Sosalu ko.
Dëgg la.
Wala ay ñu topp ci Sonko wala ay nitam taxaw défier Diomaye publiquement. Tey li Diomaye di dégg ak waa këram, li mel ni xamee. Wax dëgg Yàlla, bu neexuloon Ousmane Sonko du am.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Fii kuñ fi saaga, bu Ousmane Sonko waxee mu dakk. Kuñ fi saaga, ay nitam la te moo la saagalu. Du kilifa diine, du homme politique, du président de la République. Macky Sall jaar na fi, Marème Faye Sall jaar na fi. La Macky Sall doon daj, Marème Faye ak Marème Faye Sall tey, Absa Faye ak Marie Khone ñu ngi koy daj ak Diomaye. Kon loolu mooy seen pratique. C'est des méthodes yi nga xam ne que je peux considérer comme des lâches. Ndaxte ñoom dañuy jël ay nit ñi nga xam ne dañuy def attaque à la meute. Day mel ay xaju mbow mbow yoo xam ne dañuy songandoo. Mais nag dofuñu de, jine jàpp leen. Gis nga tey man damaa nekk France fii ay sët. Dafa ñu ma daan saaga bu ma nekkul France. Waaye ñëw naa France tey. Xam nañu maa ngi yem ci biir dëkk bi. Doo leen dégg kenn ñoom saagaate ma wala mu attaqué ma. Parce que xam nañ ko ma ci attaqué ma dem mu yóbbu la ci yoon.
Wallaay.
Dañ koy yekkal ku nekk Canada wala ku nekk Amérique wala ku nekk fenn may saaga, waaye ñu nekk biir France moom mayu ma leen ñu saaga ma. Noonu lañ boo gisee ku nekk Amérique di saaga, du saaga ku nekk biir Amérique.
Dëgg la.
Boo gisee ku nekk Canada di saaga, du saaga ku nekk biir Canada. Parce que xam nañ dañu leen yóbbu ci yoon. Waaye nag ñoom li ñu taamu biir Sénégal di saaga biir Sénégal, waa Sénégal seen justice bi nga xam ne Ousmane Sonko ko dirigé, di leen protéger, xam nañ buñ ko defee feneen yoon dal seen kaw.
Dëgg la.
Loolu mooy seen méthode. Loolu lañ nekkee woon démb ak bërki démb. Dañoo saaga, xaste, fen ba jël nguur.
Dëgg la.
Dinañu saaga, xaste, fen ba ñàkk nguur.
Wallaay.
C'est ça la vérité aussi.
Wallaay wallaay grand.
Kon diggante Diomaye bu jëlee ay responsabilité moo xam. Waaye Sénégal laaj na leen ci moom mi nga xam ne mooy gardien de la constitution, gardien du fonctionnement régulier des institutions. Beneen attitude que mu di noppi di topp Ousmane Sonko muy def lu ko neex.
Dëgg la.
Wax naa fi temps yii si ginnaaw sa interview ak Bah Diakhaté, wax naa ni bu Diomaye jëlu ay responsabilités, yaakaar ni que day toog di seetaan Ousmane Sonko, il va se brûler les ailes. Ousmane da dina sànq bopp bu continuer nii. Waaye am na fu mbir di toll la fiy jëlee Ousmane dafa bàyyi Diomaye.
Dëgg la.
Moo tax nag aussi il faut que chacun jël sa ay responsabilités par rapport à l'histoire, mais aussi par rapport à la nation.
Dëgg la.
Ñun faluñu Ousmane Sonko. Diomaye la ñu fal, tekkal ko suñuy càq. Mu nekk le chef de l'État. Ñu jox ko cëru chef de l'État. Jox ko avantage chef de l'État. Kon nag law contrainte ya ak décision yam war a jël moo ko war a jël, kenn du ko jël à sa place.
Dëgg la.
Loolu aussi il faut que mu leer ci boppam. Ñun nag ay Sénégalais lañu. On est des démocrates. Jox nañ ko mandat. Am nañu droit nag bu ñu gisee lu ñu doy ñu ni doy nañ, bu ñu gisee lu ñu doy ñu ni ko doyuñu. Chacun prendra ses responsabilités et se déterminera en fonction des postures des uns et des autres. Loolu daal laa la mën a andil tontu ci mbir mi.
Kontaan naa.
Diggante Diomaye ak Sonko sama ngañ newu ci. Seen relation personnelle la.
Wallaay.
Bu ñu dikkee Diomaye di ko tarbiyu ci biir néeg ñoo xam. Waaye bu ñu génnee ci biti devant la République, am na cër bu ñu waral, bu ñu warloo ak Sénégalais yi. Ak taxawin ak toogin bu ñu waroo ak Sénégalais yi. Loolu mooy li nga xam ne nag moom du ma leen ko may. Bu ñu ko jalgatee ma taxaw ne hey, lii duñu leen ko may.
Wallaay.
Te na ma koy defee nga koy defee wala sa morom defee ko ni.
Dëgg la, dëgg la. Ah grand, kontaan naa tey moom. Tey lii mooy interview surprise, la surprise du chef nga may ñu ko. Nee naa Ousmane Sonko li mu gën a réussir mooy il m'a rapproché de toi, donc.
Merci beaucoup ma chère.
Sama xol gën si sedd.
Yow sama jigéen.
Waaw.
Yow sama jigéen nga. Li ñu boole bari na.
Dëgg la.
Tu es mon ami, tu es ma sœur et je t'encourage nag vraiment. Avec ce courage, cette détermination là.
Wallaay grand.
Na la wóor ni que Ndam rek incha Allah.
Yow la ñuy roy. Yow la ñuy roy. En tout cas Dinaa la fii nii nag Surtout public
Nuyul ma ñu nekk ci plateau bi. aussi ñi ñuy déglu ñëpp aussi. ku ci dégg kàddu bu xaw a ñagas wala bu la neexul, maa ngi lay balu ah.
Public note ba pare nag grand, dama bëgg nga jël fii rendez-vous incha Allah rabbi, man ak yow sa prochaine interview, suñu prochaine interview mooy ci fin d'année bi la, pour ñu def le round-up de toute l'actualité bi jàll, ñu def man ak yow.
Loolu nangul naa la ko Aïssatou, baa koy répété, nangul naa la ko.
Sama xol sedd na, kontaan naa grand, kontaan naa.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup et bonne soirée, merci beaucoup, merci. Kii Momar dagale intégralité bi, def leen ko à part mel ni émission mu jàll tout de suite, après ngeen dagg daggee ko. Lii nag Momo Cissé, yow laay bàyyi nga joxe say impression. Lii la jeeg bi, lii la sa yaay liggéey. Toog.
Kay laa bëgg a xam waaye lu mu fa doon wut.
Ala ay moo ma jaaxal, sama xel ñaaw na. Ay man mi ngay wax nii.
Waaye yow xaw yaa Waaw, yow xam nga fa.
Ay man ngay wax.
Xam nga fa yow, xam nga.
Al Ain daal, man daal maa ngi ñaan Yàlla, su ma Yàlla ma yaatee borom kër, ma dem def foofu lune de miel Al Ain. Lune de miel laa bëgg a defe ji Al Ain.
Waaw, am na ko.
Addis.
Am na ko fa.
Am na ko fa dem.
Am na Al Ain, am na ko fa demoon. Am na koo xamante ne ma nga fa woon muuru. Muuru ma nga fa woon.
Koo xam ne Koo xam ne yaayam dafa wàññeeku fan yi.
Waaw, ma nga fa woon muuru.
Ma nga fa woon.
Waaw, muuru, waaw, am na ko fa ne woon fan yi.
Ah, mën na ko tudd ndax aussi ba tey premier ministre la.
Waaw, ba léegi premier.
Ba tey mu premier ministre, bu nekkatu woon premier ministre dégg ko fii.
Gaa ngi sax génne photo boobu mais.
Waaw, photo baa ngi génn.
Circulé, mi ngi circulé.
Photo yi ngeen gis noonu, y a une photo qui y a des photos qui circulent ku muuru nii.
Xarit daal, xam na sama benn xarit.
Maintenant dañuy gën.
La maamam daan wax.
Xaaral kii.
La maamam daan wax, non, bàyyi ko mu wax, non, bàyyi ko mu wax. Man kay fi mu toll, man doyen li mu wax, man lu ma ci mën a dolli laa xamul.
Il faut le remercier d'abord.
Waaw, vraiment.
Allez-y,
Parce que aussi le retard en valait le coup. Parce que aussi li tax ñu xaabaabal, dañ doon xaar peut-être disponibilité.
Dëgg la, dëgg la.
Et c'est important.
Dëgg la.
Moo tax on a accusé beaucoup de retard avant ñuy lancer l'émission. Moo tax ñu koy remercier, di ko jéggalu ci temps bi nga xam ne jël nañ ko.
Dëgg la.
Di ko remercier encore une fois le fait mu ne round up de toute l'année fii la koy defee ci Public SN TV.
Inch'Allah.
C'est important.
Très important.
Comme ni ko gars yi waxee, man nag li muy wax yëpp, maa ngi ci réseaux sociaux yi.
Waaw, noo ko gisee?
Mais ndeke gars yi bind nañu réseau ba nee nañ Madiambal jàmbati na.
Ah, xale wax nañ loolu.
Non, fi mu ne nii mi ngi toj réseaux sociaux yi. Les gens ont partagé, nee nañ daw leen Public SN TV, Madiambal ma ngay waxati. Les gens ont partagé cette déclaration. Donc ça veut dire que li ñu doon xaar, attente yi ñu doon am, li ñuy doon am ci Madiambal, tey andil nañu ko. Il a fait du Madiambal comme il a l'habitude de le faire. Te Yàlla musul def mu wax ba pare ay nit dindi. Mais dina jafe nag mu wax ba pare nga teg ci dara. Dina xaw a jafe nag, parce que aussi de par ses sources, de par les renseignements qu'il a, parce qu'il n'a pas d'informations, il a des renseignements, n'est-ce pas? Su ñu demee ba wax ñu facture location avion bi, ne génne leen ko, suñu weddee man nañu génne facture bi, c'est parce que il a des renseignements, il n'a pas d'informations. Maintenant Sénégal dañu soxla nit ku mel ni Madiambal pour mu mën a wax askan bi comment ce pouvoir là est en train de diriger ce pays là. Parce que réew moo xamante ni dañu am premier ministre boo xamante ni à tout moment mun na génn, mun na yoxosu jaar ci suuf dem, te sénégalais yi duñ ko xam. Tey su Madiambal waxuloon, personne ne saura li fan la, ndax Ousmane Sonko dem na wala demul. Donc moo tax il faudra le remercier et le protéger aussi, parce que protéger Madiambal, c'est sauver le Sénégal. Protéger Madiambal, c'est sauver la République sénégalaise, parce que nee na moom république moo tax muy xeex, république moo tax muy taxaw. Mais kenn du ko ñàkkal fayda, il va se battre ba keroog mu atteindre ses objectifs. Donc il a donné beaucoup d'informations dans cette interview là bi nga xam ne defal nañu ko, ñu ko ciy gërëm, di ko ci sant. Maintenant nag dina jafe, Aïssatou.
Waaw.
Dina jafe, mais yow tamit ndaanaan nga.
Ah bon?
Tu as su poser les bonnes questions. Xam nga, un présentateur n'est pas un journaliste. Les journalistes day mën question de relance, day am technique pour poser les questions, parce que dafa am objectif boo xamante ni daf ko bëgg a atteindre dans cette communication. Moo tax yow tamit dañ lay simil chapeau. Donte da ngaa sol chapeau, dañ la koy simil pour wax la ni.
Oui, ça va.
Ni ngay gërëm ci liggéey bi nga xam ni moom ngay def. Maintenant nag peut-être suñu duggee dans le vif du débat.
Nañ tuuti.
Dinañ ci mën a
Bu ñu paree nañ ñëw na ci xew-xew yi fi.